Xamante ni Sénégalais yi ñu koy sàkku bari na, ndax tamit bu fekkee li ñu bëgg mooy fexe ba bay moo xamante ni daañ ci mën di dund, il va falloir ñu am benn suuf bi. Loolee nag waral am ñenn ñoo xam ne dañu jug ngir ay réflexion yoo xamante ni képp nga xam ne bëgg nga suuf pour mën ci liggéey, mu mën la daal di yomb. Mënees na wax ni loolee nekk na loo xam ni peut-être luy baax la pour bépp Sénégalais bi nga xamante ni da nga pare pour investir ci suuf, ci wàllum bay ak yu demee noonu.
Waaw, gis nga wàllum suuf. Dama yaakaar ne benn hectare rek, defe naa ne 100 kilos moo ko war a mbay su ma juumul. Defe naa ne kilo bu nekk 1200 lay jar. Boo ko xoolee, xaalis la bu dul jeex. Mais man dama ne gouvernement bi fi jógee dañoo fay à leur mission par rapport ak affaire wàllu mbay mi.
Ak yeneen sax ki.
Ak yeneen, waaw, ndax bu fekkoon ne defoon nañ seen wareef jamono bii, kon Sénégal dinañ dund, danañu bay dundee, danañu bay dundee. Mais ils ont failli à leur mission. Moo tax man loolu daal vraiment bokk na li ma naqari trop def ko jamono bii 2024 nii war nañu toll foo xam ne autosuffisance alimentaire. Waaw, vraiment. Waxaat daal.
Justement, Hadj Mansour, pour li nga xamante ne comme ni ñu koy waxee rek, autosuffisance alimentaire, il va falloir aussi nga am suuf boo xam ne bu doy lay doon. Loolu lay waral nag gis nañu taxawaay bi nga xam.